Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem nag ci suñu dernier élément bi, muy goro Macky Sall bi di frère ci Marème Faye Sall. Moom Mansour Faye dafa daal di def ab post wax ni en tout cas daal tiit na. Tiitaange bi nag jëmalewu ko boppam, waaye dafa tiit ngir réew mi fi mu jëm. Xam naa ni daal fi mu toll nii fiti toggatul ngir réew mi fi mu toll. Assane Mesere, lii la Mansour Faye wax. Assane, ñu bàyyi la rek nga joxe ci sa xalaat.
Ah waaw, Mansour Faye de, wax dëgg Yàlla, homme politique la, nekk Ndar jiite ko tey doxal, yoroon poste ci gouvernement bi, ñu joxoon ko lii nga xamante ni mooy transport. Ba léegi nit ñaa ngi jooy ci minuit bi. Dangay gis sax nit léegi jóge jël ay biis Touba dem xew fenn, naan nañ gaaw balaa minuit jot. Minuit jotee ci APS bi ngay fanaan ak sa mbooloo.
Xanaa day nelaw Moodu.
Si Mansour Faye laa ne. Muudu xam na ne si Mansour Faye laa ne de, moo fi indi woon minuit de, oto duutu daw. Ah baax na kon, garaaw. Waaye loolu de moom ministre bi war na see jugaat de, xoolaat ko. Léegi nag moom it moom la ñu dénkoon Ndar. Yaakaar naa ne Ousmane Sonko ba mu demee Ndar, am na foo xamante ni nee na woon gaaw leen defal ma xaalis ba nga xam ne dugg na fa, gaaw leen leeralal ma ko fii ak nangam. Boobu déggaatuma sa dara, te ñu ngi nee nañ ko woon ña nga ca. Ba tey Léegi kon Mansour Faye, xalaat bi nga xamante ni am na ko ba wax ko si tiitaange gi nga xamante ni tiit na ko si ñi nga xamante ni ñu ngi leen tàmbalee woolu, mu jàpp ni politique lay nar a doon, woolu bi acharnement la nar a doon, waaye jàpp leen dugal leen ci kaso bi la nar a doon.
Waaw, jërëjëf Modou.
Loolu nag, ah wax dëgg Yàlla, bu fekkee séen na ko, mu jàpp ni lii bu sottee mën nañ see dem ci kaso bi, am na droit tiit, am na droit yuuxu. Léegi nag gaaw wut taxaw commission bu mag, dem wër kilifa yi diine yi, boole wax leen ko ni leen lii ñu gis ñu ñuul di ñëw, su egsee sunu kaw dinañu buub, te bu ñu buubee ci kaso bi la ñu jëmale. Loolu laa ci xalaat.
Assane, damay woon na bu koor de.
Joxe hélas.
Baax na.
Non, asu saaxu de xanaa waaye.
Alaaji Assane nee na nag taxawal ab commission daal di fas yéene rek takku, ñu bañ a fexe panne essence nag du kii ba mu fees dell, fas yéene daw dugg ci kër kilifa diine yi boole ji, ndax xam naa ni nii mu tiitee nii moom, nee na tiitul ngir boppam nag, waxul boppam de, nee na réew mi fi mu nar a jëm. Xam naa loolu daal bokk na ci li ko jaaxal lool.
Léegi lu tax mu ràññee la ñaari tiit yi? Tiituma ngir sama bopp.
Amee day leeral rek balaa gaa yi foog ni moom ci boppam lay wax.
Boobu ba nëga di kat dafa tiitut ba ñu laal Farba muy soog a indi baatu tiit naa.
Farba de xanaa du ko tudd.
Lu tax ñu indi Farba rek mu tiit? Te moom it doon nañ ko fi tuddal ay suuf. Te Farba doon nañ ko fi tegal courtier.
Mu ne tiit naa.
Mu di séddale ceeb dong la fi def. Séddale ceeb dong la fi def.
Ba ceeb yi des.
Ah, tiit naa. Tiitam, tiitaangeem googu lañ war a xool lu ko tiital.
War nañ ko xoolaat.
Waaw, parce que boobu ba nëga ni mosuñu ko dégg mu ne tiit na. Xam nga, ñoom ñëpp dinañ tiit. Ñenn ñi nag dinañ tiit wax, ñenn ñi dinañ tiit noppi, waaye tiitaange moom mënul ñàkk, parce que dafa am lu bari loo xamante ni bi dañ ko fee def, te ba nëga ni sénégalais yi dañu bëgg yooyu leer. Du dëkk.
Waay.
Mansour Faye daf fi am yu mu fi géré woon. Assane ngi noonu di tudd ceeb.
Ceeb bi mbirum Covid bi, séddale ba.
Fi doon séddale. Mbirum Covid bi, te loolu yëpp day ñëw.
Ñu ngi koy wax.
Dégg na ko. Tiit na fi réew mi jëm. Waaw, ça dépend yow ca ban oto nga dugg, parce que bu fekkee ne bi dañuy dem, yow oto bi nga xamante ni bii moom nga dugg bokkut ak tëli bii nga xamante ni bii moom la gars yi di jaar di xool tëli bi, ñi nga xamante ni bii ñoo ca def naka su doot noonu ak ñoo def lii ak ñoo def laa, te ñuy dem ciw yoon ci diggante bi chauffeur ba changé, te yéen bi ngeen nekkee oto ba da ngeen daan nekk de kii yee nu leen neex. Léegi nag ñu ne chauffeur ba changé na, kii ya changé na, ñëpp soppeeku nañ, te chauffeur bii de am na loo xam ne bugg ko, te yow ba nga nekkee ci oto ba commencement bi chauffeur ba fa nekkoon di dawal ba ñu toon lu bari, yéen ñi ànd ak moom nu leen neex mën ngeen koo doxalee. Ñu jekk-jekk nag ab chauffeur soppeeku, chauffeur ba daan ne man de bëgguma lii ak lii ak lii ak lii, te loolu moo nekkoon seen jikko. Di nga tiit, tiitaange dana am, ñoom ñëpp danañ tiit. Waaw, parce que dañoo nekkoon ci réew mi di am seeni doxalin. Ñun ñi nga xamante ni bii nag jàpp nañ ni ñoom bi ñu fi nekkee, nekkee wuñu fi nekkin gu jub, nekkee wuñu fi nekkin gu baax, ñun mënuñoo tiit, parce que ñun ñoom ñoo ñu doon tiital. Ñoo taxoon ba ñeme wuñoo wax. Même ñoom sax bu ñu defee dara, boo waxee ñu ne la dama lay plainte.
Waaw, moom yàgg na ko fee wax na ko, wax na ko fi sax buggaan.
Ñoo fi nekkoon di doxal seeni doxalin, yóbbu nit ñi ci fitna, doxalee nu leen neex te kenn du ci ŋaang. Taxaw nañ fii ne ñu seen sunu gaz bi ak pétrole bi bu ko fi kenn tuddati, ñu jëm kaw ko kenn waxati. Wax nañ ñu ko fii, Sénégal mooy dëkk boo xam ne yooyu yëpp jaar na fa. Bu kenn tuddati lii, wax nañ ñu ko fi. Du dëgg. Dem nañ ba nga xamante ni bii sax boo reetaanee sax envoyé ay ree ñu woo la ne la kaay waroo fee ree. Pourtant boobu yëpp tiitut de.
Déedéet.
Parce que xam na ni ñoo moomee vent. Tiitaange amul. Lu leen neex lañ doon def, jàpp ndaw ñi luy tolloog 2000 personnes daanaka dugal ci kaso bi. Et pourtant Mansour Faye musul wax ni tiit na.
Ci ñàkk fayda.
Du dëgg. Ay jafe-jafe yi nit ñi am yépp musuñu dégg ne tiit na.
Waaw.
Waaye tey jii loolu soppeeku.
Pourtant Alaaji, même ci dë këjum kaso boobu ngay wax sax ba jàpp ci 2000 jeunes yi ngay wax, nee na bu ñu continuer nii ci poste bi, kaso yi dina fees dell.
Waaw.
Moom Bu ñu continuer jàpp yi nii, kaso yi dina fees dell.
Buñ continuer. Ah waaw, kon xam na ni sàcc gi bari woon na lool. Loolu mi ngi ñuy junj tamit li war a ñëw, parce que ñii sàcc yi la ñuy wër. Mu ne bu ñu continuer nii, kaso yi dina fees dell.
Opération Goxi.
Kon kañ loolu daf ñuy wan nañu sàcc yi bari woon na am déet, Assane? Ah.
Xanaa kon ni si ñu si
Bu dee bu ñu continuer nii sa kon daf ñuy wan ne rek Loolu daf ñuy wan ne ñu kon, parce que bu fekkee ne ñii li ñuy wër mooy ñi sàcc alalu réew mi la ñuy wër, n'est-ce pas?
Kaso yi dana fees.
Léegi nga ne bu ñu continuer nii, kaso yi danañ bari. Kon kay sàcc yi, kon kay waaw, bu ko defee sax loolu yëpp mën nañ ci defal yeneen kaso pour sàcc, comme que bu xaalis ba ñëwee ñu defal leen pour sàcc. Parce que bu fekkee ne bu ñu continuer nii, il faut que ñu continuer nii, parce que lii signal la. Ma jigéen, dama la wax ne la lii luy régler tey la ak ëllëg.
Xam nga lu tax?
Ñoom nag seen Gars yi nee nañ danañ topp
Lii réglé te lii maanaam gis nga boo defaree démb, gis nga boo ko defaree. Maanaam ñi nga xam jalgati nañ démb nga teg leen ci yoon. Ñi fi nekk tey xalaatuñ ko, ñay ñëw ëllëg kenn xalaatu ko. Yaa ngi dégg? Parce que yow di nga fi jóge. Kii réglé lii tey dana fi jóge ëllëg. Du dëgg? Te bu fi jógee leneen dana. Du dëgg.
Ma ni ñoom ci seen biir ñi ngi wax ne gars yi dinañ topp reddition des comptes bi ba duñu tar réew mi ba 5 ans yi jeex.
Non, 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 loolu si yoonam newu ci. Ñun ñu tar réew mi, ñu bañ a tar réew mi, sénégalais yi ñoo leen fal, ñoom am nañ ñu ñuy doxalee, ñi ngi doxal. Xam nga ma wax la leen, justice mooy liggéey bi. Gars yi nekkuñu fi, dégg nga ci benn kii ministre nekk fi di wax. Gouvernement Macky Sall kay ñoo leen ñëpp nekk ci kii. Mais fii président Diomaye mi ngi doxal affaire internationale ak et cetera. Sonko gis nga ko démboo, bërki démboo Njaay la ñëw jóge Mauritanie. Yaa ngi dégg, ministre yi ñi ngi liggéey, gis nga Serigne Gueye Diop keroog mi ngi expliqué fi nga xam ne fa la jëm.
Yankhoba Diémé.
Cheikh Tidiane Dièye yaa ngi koy gis, ñi ngi doon ya ñëpp a ngi liggéey tranquillement, ñi ngi teg affaire yi ci yoon, yëf yaa ngi dox. Ministre de la justice tamit, yëf yi justice a ngi dox, yëf yaa ngi liggéey, ñëpp a ngi nekk fañ war a nekk. Gis nga problème amut, lépp ñi ngi liggéey, ñëpp a ngi liggéey fañ war a liggéey, du dëgg? Léegi nag nga naan duñ tal réew mi, ah kay yaa ngi ci réew mi. Lii kay mooy li nga xamante ni bii mooy kii, yéen a ko bëgg a politiser te amu leen doole ju ngeen ko politiser, parce que askan wi faale wuñu leen. Mun leen ko politiser ci mbedd bi, bu ngeen génnee askan wi toppatoo wuñ, mun leen a génn. Nga dekk fi naan dinañ tal lii, lii dañ koy tal, dañ koy lijjanti. Kenn du leen bàyyi ngeen di wëndeelu, dañuy lijjanti alalu réew mi fu mu dugg. Képp koo xam ne set nga Assane, bu ko defee ñu ah diw de jaar na ci nguuru Macky Sall ba noonu, ndeket ndeysaan xool ko.
Dana ci am nag, du ci ñàkk moom.
Am na.
Waaw, dina ci am.
Am na ñoo xamante ni dara jaralu leen, dara jaralu leen ñu jël lu ñu moom. Dafa am ci ay nit ñoo xamante ni dara jaralu leen ko te ñi ngi woon ci nguuru Macky Sall. Am na, munu fa ñàkk. Dafa am ay nit ñu sunu borom bindee noonu. Mën nañu nekk ci poste bu ne, waaye kenn mënu leen a tax ñu jël lu ñu moomut jariñoo ko. Duñ ko def.
Jëriñoo ko, jërëjëf.
Donc nag
Am na solo.
ñi nga xam ne nag moomuñu seen loxo, waaw, ñu lijjanti leen nag.
Waaw, gars yi naa, gars yi daal nee nañu il faut goqi.